Donc Ziguinchor lañ ko tàmbalee, tey dem nañu Affiniam. Affiniam, lu tax ñu dem fa moo xam ngeen ni barrage bi dafa yàqu woon depuis presque 30 at. Président Macky Sall dafa diggoon waa Ziguinchor, région Ziguinchor, que dañuy defaraat barrage bi. Yeesalaat nañ ko, liggéey bi jeex na, te moom incha Allah mun naa moom sax mu ñëw pour réceptionner barrage bu bees bi nga xam ne moo nekk Anam bi kii Affiniam. Te loolu bu weesoo, wax naa suñu programme yëpp, ñu góorgóorlu nag léegi def fa ay aménagement, dundal vallée bi pour que mu bokk ci loo xam ne moom mooy indi autosuffisance ci Sénégal. Bu ñu paree Affiniam, dañu dem Tendu Botegol fi nga xam ne ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Bu ñu déggee président de la République woote ne comme mbas mi mu ngi Sénégal, mu ngi adduna bi yëpp, te wóorul ne suba dinañ mën a jéggaane ceeb, nañu góorgóorlu fexe ba ñu am autosuffisance. Ñoom dañu ne dañu organiser wu demaat ci seen vallée bi nga xam ne presque 30 at kenn liggéeyu fa. Ñu dem Sodagri ak ANCAR ak yeneen ñu gunge leen, ak service yëpp ñu gunge leen ba tey ñoom ñu def 50 hectares ceeb. Xam ngeen ni ñaari village yooyu, bu ñu amee 50 hectares ceeb te ak rendement yi ñu war a am, mun na am en tout cas loolu dina jàpp ci seen autosuffisance ay weer yu bëri. Donc loolu moo tax ñu leen di gërëm, di leen féliciter, di ñaan, te wax nañ ko aussi, yeneen vallée yëpp ñu def noonu ginnaaw bu ñu bëggee yokk ñun tamit suñu loxo ci wàllum matériel agricole. Bu ñu fa jógee, dañu dem gis benn fële ci Adéane, benn kuréel bu jigéen boo xam ne dañuy yëngatu ci affaire économie. C'est des entrepreneurs en fait, c'est des agripreneuses. Et donc ren dañu décider béyal seen bopp aussi. Te li ñu gis, ñoom béy nañ 12 hectares, te 12 hectares yi, macha Allah, gëm nañ ni foofu tamit dinañ fa am production bu baax. Ñu ñëwaat fii ci Djibelor bi nga xam ne fii Djibelor fii ferme pour jiw la, maanaam jiw boo xam ne jiw yi nga xam ne ISRA moo koy def, du béykat yi. Jiw boobu la ñuy jox après béykat yi pour ñu multiplier ko ba Sénégal yëpp am jiw. En tout cas fii ferme bi, jiw bu ñu war a soxla ci mbéyum béy ceeb fii ci Casamance, ñii war nañ ko mën a liggéey te tasaare ko comme ça mu Sénégal, Casamance yëpp ñu am jiw pour mbéyum ceeb.